Aca, tout droit l'entrée de Boy Maroon 2. Koni borom Ndimak. Boy Maroon numéro 2 Ndimak mooy samp béjjën noonu. Waaw waaw, fii ci Nduboor, loolu ci poids léger yi desoon démb la. Waaw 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 waaw, moo ngi ca débat bi, moo ngay wër géew ba moom Boy Maroon 2. Koni borom Ndimak. Waaw waaw. Waaw waaw, moom sa débat bi moom Boy Maroon 2.
Pin ke yoqina faak in way commencer a.